Fekkee ne Yàlla rek moo tax ñuy wax ak a déglu, fu dëgg jógee dañ koy nangu. Waaye su équipe équipe amee, tooñante dafay am, te tooñ du mus a bokk ci lislaam ak contexte boo mën a tooñee.
Dëgg la.
Wuutee ci diine bu la jaralee topp ab kilifa di ko saaga, amul benn problème, am nga ci droit. Waaye buñ tuddee sa koy sëriñ it bu mu la métti. Te li ma fi gis mooy ñii den naan kii mooy suma sëriñ, ñii ne kii mooy suma seex. Suñ profil yi dañ ciy def photo Sëriñ Touba, seen profil yi dañ ciy def Umar Sall ak Ahmed Lo. Bu ñu amee programme dañuy xaar benn ñeseen mu ñëw présider jotaay bi, ñoom dañuy xaar benn seex wala dañuy yeble kenn. Ñu ngi dem ci ay ndigal. Ndigal yooyu nag ñu déformé tuddee ko sunna ak ndigal bi ñu déformé tuddee ko tarixa dafa amul wute. Cheikh Mbacke Sakho dafa wax lu am solo. Mu ne buñ fekkoon yonentu fa mu tëdd ci Medina yee ko na ko am na salafis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na wahabis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na tarixa tijaan ak murid, daf naan luy loolu. Comme ñun ñëpp luy loolu la yonentu di tontu na, war nañoo mën a maslaa ci jàmm.
Dëgg la.
Comme yonentu mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy yoonu murid tiyel, mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy yoonu tiijaan wala xaadir tiyel, mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy salafis tiyel, mësta jël benn saxaaba ne lii mooy wahabis. Ñun bu jamono demee ba jur salafis, jur wahabis, jur muridiya, jur xaadiriya, war nañoo mën a mayante jàmm buñ nangu lante wut ñu respectante. Fen dëgg mooy taxaw ni ñun ñoo nekk ci dëgg, keneen nekk ci dëgg. Loolu mooy duul wi gën a rëy. Li ma gëm, Uxti Njaay bind na ko, mu ne Seexu Tijaan doyut ko ci diine. Commentaire bu ma neex a ngi noonu. Uxti Njaay, sa commentaire bii boo ma yónnee sa wéef ma teral la ci, dafa sedd suma xol, ndax sa droit absolu la Seexu Tijaan ñàkk laa doy ci diine. Noonu la ma Ibnu Pimpi, Ibnu Naqasa Bandang, Ibnu Rampantancang, Ibnu Taymiya doyulee ci diine. Buñ yemoon fii rek sa lëfal ndey du am ci diine, tey ma kat sa ndey du am ci diine, loolu yëpp du ci am. Buñ yemoon fii, maanaam Seexu Tijaan doyut ma ci diine, Sëñ Tuubaa doyut ma ci diine, Ibnu Pimpi doyut ma ci diine, loolu dafay simple. Mais sunna ca kaw, biddaa ci suuf, jamono ba nga koy wax sa yow yaa ngi biddaa. Imaginel tey nga mun a gis ku mel ni Umar Sall, ñu jàpp ko yóbbu ko tribunal, ñoom ñëpp ñu def rassemblé dajaloo di zikar ak a wëy. Imaginel benn imam taxaw ci minbar joxoñ waa Tuubaa, tudd leen te alquran tuddut leen, xas leen, yàq leen musiba en tant que imam yawmil jumaa ci minbar bi. Umar Sall toog ne ñu ngi koy soutenir, Mor Kebbe toog ne ñu ngi koy soutenir, Ahmed Lo di ko junju. Mais loolu ak naa fekk à 100% la ak mën a tooñ. Képp ku nekk am na droit waare lam gis ci alquran te yem ci, waaye amoo droit tudd kenn. Yàlla gënoon a xam bàkkaarkat yi te tuddut seen tur. Waaye imaam bu taxaw ci minbar tudd Tuubaa, tudd seeni mbir, ay magam jëmm yu war a gàgganti xale na ko yaa nekk ci dëgg, su boobaa man xamatuma ban lislaam la ñu nekk, xamatuma ban lislaam la ñu nekk. Li ma fi gis daal mooy nit ñu nekk ci seen mbir mu doy leen. Xam nga murit yi dañoo am benn jikko, te loolu 2007 bi may dem Grand Yoff di jaay ensemble pour su école ubbee ma am lu ma jëndalee suma bopp fourniture, ma jaay ba bëccëg, may déglu Lamp Fall FM. Wax bi yàgg naa ko nettali. Benn waay woote ne yéen da ngeen wax ne seen rajo bi pour jullit ñi la, te yéen Sëñ Tuubaa rek ngeen di waxtaane. Waa ji na ko ñun de ci sëriñ bi rek leen ne, buñ noppee ci moom jàll ci njabootam, buñ noppee ci njaboot gi jàll ci sët yi, buñ noppee ci sët yi ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, buñ ca noppee dem ci sët yi, buñ noppee ñëw ci xaside, buñ ca noppee rek jàll ci keneen. Mais lii mooy dëgg. Xam nga kon murit boobu du tal saaga, du tal xaste. Moom mu ne mu ngi ci sëriñ Touba, su paree ci doom yi la jëm, bu jàpparee ci sët yi, bu jàpparee ci maam Ibrahima Fall, bu jàpparee ci xaside yi, ku kañ lay pare?
Su tey ku mel ni taalibe cheikh yi, bu guddee ñu ngi wasifa ji, bu ngoonee ñu ngi wasifa, ñëpp nekk ci jàmm. Waaye Ibnu Xurtubi bi mu ñëwee ci réew mii ak Ibnu Taymiya leen commencé am problème. Muy diine joo xam ne attaqué la. Képp ku ñu rafetlu sa liggéey rek mooy da nga xas ay gor. Waaye ci ñoom ibaadu yi, gis nga waajooju noonu toog naan man daal doomu aadama jaaxal na ma, dama naa fi la ji, kooku ñëpp ko bëgg. Te pourtant bokkut ci benn tarixa. Sëñ Xaadim Njaay, Rachid Xaadim Njaay, man dama koy déglu, dama ko bëgg, keneen daf koy déglu. Lan moo tax? Dafay ñëw wax li Yàlla wax ci alquran ji, mu yem ci dem yoonam. Xasul kenn, saagawut kenn, lijjantiwut kenn, moom ci lum nekk rek ci la ne. Moo tax murit bi dafay déglu Rachid Xaadim Njaay, Tijaan bi di ko déglu, laayeen bi di ko déglu, ndax bu ñu waxee dëgg rek ku ne mën naa déglu sa moroom, ndax ñoo yem ci alquran. Waaye xale yu ndaw yi nga xam ne bëgguñ lu mooy jigéen ak xaalis ak bës ak nekk, ñooy dugg ci biir nit ñi, ku ne ñu xasaka samp ak naan ma dama lay laaj ci Serigne Touba. Man li ma mënul comprendre mooy yow gëmuloo Serigne Touba, sa affaire la, mais lu sa yoon si 33 jabar la am ak kii ak kii la bokk ndey ak baay. Yow sa baay dañoo xam ñaata jabar la takk. Yow nan nga juddoo daf la leer, da ngaa juddu juddu la kii mooy sa baay, waaye sa yaay moo mën a leeral ku la jur. Ku sa juddu leerul nooy lijjantee doomi jàmbur yi sa moroomu maam? Man Cheikh Ahmed su ma juddu leerut ma, yow mii di ma déglu sa juddu leerut, dangaa juddu ñu ne la kii yay ndey nga jàpp ci, kii yay baay nga jàpp ci, dara la ci leerut. Léegi nag nan ngay bàyyee sa baay fu mu jaaroon ak sa yaay ba juddu di lijjanti Sëriñ Tuubaa ak jabaram, te yow osewuloo laaj sa yaay na ko yaay ndax da nga takkoon suma papa, da nga takkoon suma yaay, ah bi nga ko doon kii da nga ko sëggaloon wala da nga ko, yow laajoo sa yaay dara ci noo juddoo, laajoo sa papa, parce que lan, da nga leen respecté. Nga romb sa bopp yow dem laaji jabari jàmbur ak papi jàmbur koo xam ne, mais loolu rafetul, loolu rafetul. Lii ngeen nekk nii amul benn njëriñ, te bu ngeen ko dégloo ba ci biir xam ne Yàlla taxut. Te li ma gën a naqari nag mooy ndaw yuy jàng pour weerante ji, ndaw luy toog ci Oustaz Hassan di ko mën a déglu pour xool fu mu juumee, doo jéem a xool loo jàng ci moom. Fu Oustaz Hassan juumee rek nga mën a xool. Mais su boobaa ban diine nga nekk? Su boobaa ban diine moo la yar? Su boobaa ban diine moo la defar? Wahabist yi da ngeen mën a tooñ, wahabist yi da ngeen mën a fen, wahabist yi da ngeen naa feq, wahabist yi da ngeen rëy. Da ngeen di jàngi alxuraani Yàlla pour mën a weddi jullit. Moo tax seen xol yi manqué leer, dafa manqué leeru Yàlla, maanaam xalaawatul iman dafa manqué. Wahabiya mën na bañ nit mu ne daf la bañ ngir lislaam, te lislaam lu mooy tolérance, compassionate, yërmande ak mbëggeel, bu duggee sa xol bi lislaam dugalut ko ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu di bëgg mbokkam yi ak lu ñu doon doon xéeféer, ba bu mu leen doon rey daf doon jooy. Keroog ba mu xaree ba gañe, lam njëkk a def mooy séddale alal ji mbokkam mi. Wax na ne dëkkandoor bu bon ak kuy dagg mbokk du dugg aljana, du gis Yàlla yowmal xiyaam. Waaye ibaadu mu maslaa ak yahud, maslaa ak tubaab, maslaa ku gëmul dara moo ko gënal maslaa ak jullit bi jàng xasida bëggul ku dul Sëriñ Tuubaa, loolu munu ko. Moo ko gënal maslaa ak tijaan bi julli ak moom ci jumaa ba pare téye kurusam di wasifa nii. Boo demoon jumaa julli pare téye sa kurus nii, ñu laale la bant bu gudd fay ko te génn ci. Li bidaa la. Wahabist daal du dara lu mooy yow mi doonoon olof tudd ndumbe, tuddal Fatima, Zahra, Roqaya, Zeynab. Sa ndumbe gi ak sa xoja gi, sa mbombe gi changé ko. Boo tuddee njaga ñu ne déedéet, Ibnu Hasan Ahmad Muhammad Taha Al Bashir, di ko saddaka madd ba mel ni ku war a doxot ci ay tur. Omar ba muy doon xéeféer Omar la tudd, ba mu tuubee Omar la tudd.
Tur yi la ñuy ñëw. Yoon ngeen fekk nit ñi ne radiyallahu anhu, ñu ne xafisuhullah, rahimahullah. Ba ñoom right now bo comme ayn, boo doon wax ayn nga ne ha, comme sa bisma rabbika lah la allazi xalaqa fa sawwa wallazi ñu ne chim jàngoon mbokk mi laa laa la ñuy wax laa laa. Njàng mi Yàllaa ko moom, xam na lu ci xol bi, te ku la binduloon doo bind ah ngay bind. Mais jikko yu sew yi nga xam ne moo nekkoon ci français moo nekkaat ci julliti Sénégalu tey, rawatina ibaadu yeeg wahabist yi. Yéen a ngi wax ne du ngeen ñëw suma live, mais ñëw ngeen fii, dagg ngeen lu bari, te su subaa di ngeen ko dugal. Maa leen ko wax, yéen ñëpp bàyyi leen xel TikTok bi, ñoom ñëpp a ngi toog ci ron. Dara taxul ñu bañ a ñëw fii lu mooy ragal ma rek, ndax xam ne xelu na, am naag njàng, am naag dégg. Li gën a jëfe mooy dégg, dama dégg, duñ fi taxawaalu. Mbokk mi ñëw, salaamaaleykum, incha Allah dama am question. Yow munoo tontu di laaj. Ibaadu du taxawaalu suma plateforme. Am na ku ma ci contacté démb, xam naa turam waaye maa ko waxut ndax bugguma ko may relevant bi sax nit ñi di ko dégg. Na ma Assane Touré laa soxla débat, ma ne ko déedéet, loolu intéressé wu ma, yow ñëwal ñu waxtaan. Kaay ma laaj la ci alquran rek ak sunna. Mu ne moom munut loolu, moom daal àggut foofu. Ma ne ko man ñi may invité yëpp, Assane Touré mu ngi nii, duma bàyyi ma fen, maj noonu mu ngi nii, xaw ma ko, duma ci amal kenn tem, da ngay ñëw ñu waxtaan. Mais moom mu ne déedéet, moom buggut loolu, moom daal naa ko tegal débat ak Assane. Maanaam ibaadu yi sax ngal indi leen, laaj leen ci xam-xam ñu tontu. Maanaam suñ amut benn sufiyanke buñ mën a rusloo, kon seen maqaama ci ibaadu yaa gi du mën a yokk. Man daal ma tëdd ba guddi ñuy waxtaan nii, mu ne ma moom sang niiw lay def. Ma ne ko niiw, laa ilaha, dema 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 dema, bul ma tuddal mbiri niiw, man bugguma dee, bugguma waxi dee. Li ma ci naqari rek mooy li ma Yàlla xamal ne dinaa dee, mais man su ma leeroon ne am na nu ñuy def ba duñ dee, du ma dee. Mu ne moom naa ko laaj, teg ko fii ci live bi di ko laaj ay niiw ak sang niiw. Ma ne ko man niiw, man ma laaj la niiw, man Yàlla tere, dema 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 dema. Bëgg na Assane Touré, bëgg na ma jox ko tem, waaye ñemewut a ñëw toog ñu jàkkaarloo. Yow alquran ngay topp bay weddi, sunna ngay topp bay weddi. Kaay ma laaj la ci alquran ak sunna, duñ ko génn nga bañ, dafa dee ne du ñëw. Mais nag su ma ko indiloon Assane Touré moom ñeme naa ñëw. Dara gënta neex bi ñuy coupé, ma ne ko yàlla na la Yàlla may xam-xam te barke bi jaahi nabil Mustafa bi barakati Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Mu may delloo ñaan gi ne ma nañu Yàlla musal ci riir. Ma noppi bàyyi ko ci biir, waxuma ko dara. Falaa tëjee message bi. Comme yow amuloo xam-xam pour jàkkaarloog man, alquran bi sa ndey ak sa baay ne nga judd ci yaru ci ba màgg, ma laaj la ci munoo toon. Mu ne loolu mufti yu mag yi ñoo koy def. Te Assane Touré musu ñoo am programme waaj ko maag moom. Maj noonu mii xaw ma ko, tey laa ko door a gis. Ibra Fati yàgg na maa neex ni, mais keroog la ñëw suma life ba tey tooguñu waxtaan. Yow amuloo xam-xamu mun a taxaw ñu laaj la. Yow xam-xamu weddi nga am. Ibaadu yi koo ci teg génnee mbirum sufiyanke ngeen dugg ci diine l'islam képp koo ci dugal xeeb ko. Te maa ngi samp suma ndënd man Cheikh Ahmed Cissé. Képp kuy wahabiste ci réew mi te bëgg Yàlla bëgg daawa, kaay ma jox la plateforme boo xam ne 100 000 personnes a nga koy seetaan, ma lay laaj ci alquran ak sunna képp, duma ko génn. Sa yaay ndax den ko takkoon ak takkuñ ko, suma yoon nekku ci. Yow da nga demoon Maroc di tëddee tëddeewuloo, suma yoon nekkul ci loolu. Man alquran ak sunna rek laa lay laaj, te kenn du fi taxawaal. Mais nag ñoom ibaadu yi mën nañoo dem ci layfu keneen ak keneen koo xam ne bu ñu leen tegoon ñoog Cheikh Ahmed Cissé sax du combat, ba dem ci layfu góor jigéen ba di ko woowee Cheikh Mbaaya, waaye ñemewuñoo ñëw fii parce que fii doo rëcc. Dama jàng, dama dégg, benn xaraf duma wadd, te man su nit di wax dama lay déglu attentivement. Ñemewuñ, waaye mën nañoo taxawaalu ci live fu 40 personnes. Koo fi teg nga ne ko na waxtaan wi am yar, buñ ci tudd sufiyanke, bul ma indil keneen keneen lu mooy xaddis ak alquran képp, wallahi nga xeeb ko ak ku mën a doon nag. Man nag suma loxo laa yëkkati ci kaw. Képp kuy ibaadu, bés boo ma woowee ci suma numéro man na ma dama bëgg ma ñëw ñu waxtaan ci alquran ak sunna, Bu keroogee mbokk yi dina la def ni ñu defoon Mohamed Taha. Moom dafa yéeg, ma laaj ko mbugalu bàmmeel, ñu ne ko wàccal, wàccal, wàccal. Ñu dem na ko indil Habibullah. Ma ne ko Hizbullah sa du fi dugg. Ñoom neen ma contacté ku ci bëgg a ñëw. Hizbullah ak Tariqullah ak Shafiullah ak Habibullah ci yem. Ñëwal ci man. Oustaz moderne mu ngi nii. Mbës moo ma woo téléphone jox ma ko midi. Ma ne ko 3 heures ñu live, 3 heures mu ñëw di tontu. Oustaz moderne mu ngi nii, laaj leen ko moom ndax dañoo def briefing. Waaye war a ñëw live, Mohamed Taha moo fi digge samedi, digge fi dimanche, ñëpp di ko xaar, mu naan nangu naa wool Hizbullah, Habiballah. Ban Habiballah? Na ma dem bind na message wala mu toogee nële. Waaye daal bu fekkee daawa ngeen bëgg a def, yéen ñëw leen rek ma kepp leen ci alquran ak sunna. Maa toog fii di ko wax. Amut ibaadu bu fi mën a ñëw suma plateforme, dinaa la laaj fukki laajte, ñëpp di noté te doo tontu dara. Te du ma génn alquran bu leer nañ, du ma génn hadisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te kat su fi yanke yi, man kenn maa ci gën a bon, maa ci gën a yées. Bu ñuy compter ñu baax ñi bokk ma, man maay mbalitu su fi yanke yi. Waaye ibaadu bu fi toog, maa ngi 10 questions yoo dul tontu. Te duma leen ne bàyyi wax, duma leen ne Ibnu Taymiya. Alquran laay ubbi na la saar sàngam nga ne waa, ma ne la aaya sàngam nga ne waa, ma ne la nu mu demee. Te su fi yanke yépp a baax, man rek maa bon. Waaye kenn du tontu. Lii kay ibaadu Sénégal yépp laa wax, kenn mënu ko cee lay. Te su fi yanke yi am na ñu ma gën a jàng, am na ñu ma gën a baax, ba ci ñu mag ñi nag. Yéen Serigne Touba mi ngeen di coppati naan ci bidda dafa sori. Ñëw leen ci plateforme nandite bi rek, ñëw leen ci plateforme nandite yi rek, ngeen toog ma taal, ngeen taal seen caméra. Amul ñëw naan suma kii bi di sëgg ci teer. Ñëwal rek ñu jàkkaarloo. Ma naan la Yàlla di la dugal ci yonantu bi, Yàlla yonantu bi, Yàlla yonantu ba 2 heures de temps yi jeex. Soo fa jógee di nga dem jàngi, di nga rus sa mbokk yi. Weddi dafa neex. Tey Majnun mi bi mu ñëwee, bi ma taxawee place yi weddi dafa am problème. Te pourtant la muy wax maa ngi koy dégg, maa gën a dégg xam-xam bu leer bu muy wax, maa bañ. Lan la mënoon ci man? Dafa ma mën a forcer, dafa ma mën a rey. Oustaz Hassan Touré mi, li mu lekk laa lekk, li mu naan laa naan, li muy gàll loolu laay gàll, mais dama bañ, ànduma ak moom. Ibra Faati mi bu ma bañoon ni du mën ci man dara. Weddi dafa yomb, weddi du xam-xam. Yéen su ngeen ñëwee rek ma laaj leen nekk ak Yàlla gi, nan la Yàlla nekkee rek, da ngeen di am problème. Premièrement rek, nan la Yàlla nekkee Yàlla? Première question pour wahabis, ma wax leen ko: nan la Yàlla nekkee Yàlla? Alquran melo la, jëmm la wala wax la? Ak ni alquran nekkee woon ci Yàlla, ndax noonu la ko Yàlla joxee Jibril? Ndax Jibril noonu la ko joxee yonantu? Ndax yonantu noonu la ko jotee? Ak moom nu mu ñu ko joxee? Parce que ñoo ci yokk tomb yeeg maska yi, sadd yeeg madda yi, ñoo ko ci yokk. Yonantoo ko bind wala ginnaawam leen ko bind? Ña ko bind ndax am neen ndigal? Yéen ci alquran rek la ñuy yem ak Yàlla ak sunna. Sunna dafay continuer wala lu yonantu defoon képp, waxoon ko, ñu waxoon ko, def ko ci kanamam képp la? Bu dee loolu rek la, am na lu dem. Ci lii rek la ñuy yema. Weddi dafa yomb, weddi du xam-xam. Bu yeboo ngeen régler, yem fi ngeen yem te dem jaamu ji Yàlla te may nit ñi jàmm. Man dama respecté bépp jaam ca na mel, mais respecté wu ma kuy tooñ. Tooñ nag weesuwul ma nekk ci dëgg, ñëpp ci fen leen nekk, loolu tooñ la. Bu la neexee nga ne gëmuloo Yàlla, kenn mënu ci dara, Yàlla sax mënu ci dara. Moo tey man bu ma neexoon ma ne man gëwuma Yàlla, topp ma Yàlla, te Yàlla du ci def dara. Waaye topp mag ñi di saaga, di saaga ay niw ba def ko ndam. Ki fi dugg léegi, maa dugg paasam. Bi mu duggee ci live ma wàccee volume bi di déglu, mais la mu aj ci mag ñi du ko aj ci Ahmed Lo, du ko aj ci Ibnu Taymiya, du ko aj ci Omar Sall. Te Omar Sall ci biir jumaa ji lay toog, ci biir jumaa ji fa lay toog di jaay garabi koddal. Lan moo ko wutaleeg Cheikh Ahmed Cissé miy jaay garabi koddal ci TikTok bi? Maa ko tene, ndax man TikTok laa koy defee, def ma ko ci jumaay. Ci biir jumaay ji lay toog di jëw.
Rox mii kaa ci internet bi moo ko tey, moo ko tene, ndax kooku ci TikTok bi lay kaawe, moom ci biir jumaa ji lay kaawe, tim téereb alquran, dufal sikkiñam ak xuuxaanam. Xamadi gu nekk ci yéen i wahabis si rek bu ko rawang ci ñun, waaye den leen defut nawle. Ñun ci pour ñun da ngeen konte wut, loolooy problème bi. Mais daal bu fekkee ne li ngeen di wax yéen xam ngeen ko te gëm ko te ñeme ko, maa ngi fii toog, bind leen rek ne man wahabiste laa, dama bëgg a ñëw ñu waxtaan. Su boobaa luy doy doy.
Nga taw feexi.
Mais léegi nit ñi duñ lay wax naan sa waxtaan ak Cheikh Ahmed dafa neex.
Wallaay am surtout xasiida ak aaxiru zaman gi am na ñu koy bëggee.
Àdduna bi daal fu ma romb ñu ne ma ana Ibra Faati, ma ne leen ah changé naa Cheikh Mbacke Sakho ak Ibra Faati. Xam nga moderne jëloon naa ko fi benn yoon ma sànniwaat ko.
Waaw.
Ma jël fi
Moderne daa xewi.
Dafa xewi kii de, kii fay na léegi bësam fay na léegi. Ma jël fi Cheikh Mbacke Sakho sànniwaat naa ko léegi. Fan yi yow laa jël nag, yow laa rib bër bi.
Waaye danga maa yàqal, da nga ne dama am xaalis, fi mu ne nii kenn du ma jox dara.
Non, am moom xarit, am moom am nga.
Waaye ñu ngi sant Nag.
am moom am nga.
Sëñ bi tey fi nga ko dugal nii ak tey ni nga siisoo taxaw. Bu doon aw wahabis day jooy de, day jooy, day wàcc live bi.
Baña.
Mais jàmbaar la sëñ man, ñun ñu ngi rafetlu di nuyu sëñ Assane, sëñ moderne tamit ñu ngi koy ziar. Waaye daal da ngaa résumé wax jépp. Xam nga ay nit ñoo xam ne nii ay magnétophone lañ, boo xoolee dañuy bind tawxiid, ñun yàlla nee na, yonent bi nee na, te wallaahi dañ ciy yégal nit suñu live na ko faratay julli ñaata la, mu naan set ak ay kaat ak ay liqaam ak doo comprendre. Nga ne ko tawxiid bi ngay woote lan mooy tawxiid, mu ne la wéetal yàlla. Nga ne ko da nga ko traduire ci olof rek, maanaam mi lan la, doo ko wax.
Waa Ibra Faati, may ma loolu, ban examen nga doon def?
Anglais. I was doing a test of English.
Ibra Faati, yow mag ñi am na luñ namm ci yow, yàlla nga yegg, continuer.
Waaw, nga xam ne tawxiid di ñuy woote, koo ci laaj xamu ko de. Xam nga lu ñu leen jàngal nangam bu ko def bokkaale nga ñu xëy di gis Ahmed Cissé ne bokkaale kat la, yéefar la, gis Oustaz Moderne ne nitu bi daala, gis ma ne nitu bi daala, te wallaahi xamante wuñ. Te man dañ maa jàngal ne ma yàlla 20 melo la am, 20 melo yooyu ci la uluhiyya di génn, ci la rububiyya di génn, te ay sifaat la ñoom 20 yooyu, muy wujoodu, xidam, baqa, muxaalafatu li nafsihi, muxaalafatu li xalqihi, ak qaimun bi nafsihi, waaxidun, dégg nga, samhu, basar, kalaam, qudratu, iraada. Loolu boo leen ko laajoon xamuñ ko, xamul lan moo ci sifaatu nafsiya, xamul lii sifaatu salbiya, xamul lii sifatul mahaani, xamul lii sifatul mahnawiya, ak nan lañ jàkkaarloo, ak lan moo ci dugg ci uluhiyya, ak lan moo ci dugg ci rububiyya. Wahabis boo ko laajoon fii mu toog fi mu ne nii, boo moytuwul dana jooy.
Ba pare maa ngi leen di xaar ndax ñeme neen fee ñëw.
Waaw, yow tawxiid nga ne moom ngay leeral, sunna dafa leer, bidaa moo leerul. Boo ci nekkee doo mën a expliquer, te nit bidaa yi ñoom ñu ngi yéeg, ñu leen di poser question, di leen tànc, au moins ñuy génn ay aaya di kii, mën na laa convaincre, mën na laa bañ a convaincre. Kon tey sama sëriñ bi ne fi def, mais yéen ngeen ne sëriñ Touba nekkutoon ci sunna. Am na sax ñu ne moom ci shirk la nekkoon, bokkaale yàlla. Wallaahi dégg naa ko ci ñoom. Ñeneen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dane alkawnu kulluhu huwa Allahu, muy ay kàcc yoo xam ne ni ñoom ñoo ko def, ne lépp yàlla la loo gis. Ba ci docteur loo ne, dégg nga, rubama kaana jadidan la daa kathirin min al baaxisina an yaxlamu anna tariqata tijaniyata ka xayriha min turuxi sufiyati buniyat ala wahdatil wujud. Moom moo ko wax de ca taqdisul asxaas, nee na tariqa tijaan ak yeneen tariqa yi dañ leen a fondement ci micro Ahmed bi yàlla la, weeram yi yàlla la, lépp yàlla la. Docteur loo wax lii. Léegi yéen ñi nga xam ne nag seen tawhid set na, du ngeen ñëw fii ci Ahmed mu laaj leen ngeen tontu, ñi ñëpp xam ne yéen a ne ci sunna, ñu bàyyi tarixa yi ñëw ci yéen. Mais yéen xanaa bëgg leen tiyaaba.
Dañoo dof fii.
Te ñoom nee nañ ku leeral sunna
Life mbaay de, life mbaay de mën neen faa dem ak tons, mais fii kër gi dafa tàngee.
Life mbaay daal gis naa fa ko ñuy wax baylo, mu wax ba pare maa ko ay sama baylo mi, sama baylo, ma ne allahu akbar. Xam nga lii musiba gën naa rëy lii. Yow ustaas nga wax ba pare amul leen luñ la wax, macha allah, ma ay sama baylo mi tàcc wëndeelu.
Mais oustaz moderne, am na ku ma bind message, nee na naa la laaj kitaabu sirri. Loo jotee kitaabu sirri lan la? Lu tax ñu yónnee ma message ne naa la ko laaj?
Ah, kitaabu sirri de mooy téere imam Malik bi. Am na ñuy bañ ne nag téere imam Malik la, mais téere boobu daal lu baree bari mu ngi ca, lu bari lu ñuy nëbb ci diine ji tamit mu ngi ca.
Ah.
Loolu moom mooy kitaabu sirri.
Léegi man ki ma ko laaj dinaa ko wax.
Ah.
Maa ngi leen di yëgal yéen ñëpp ne bu subaa Cheikh Baye Niass laa fi am.
Ay, kon de moom la, kon moom moo la ko laaj.
Na ngeen ko yëg.
Moom moo la ko laaj, moom ni mu ma sonalee ci kitaabu sirri.
Inna ba'da dhanna ismun.
Non, moom moo ma koy laaj di ma sànni xeer ani kitaabu sirri. Non, Cheikh Baye keneen. Cheikh bi.
Waaw.
Kon de suba moom, wax dëgg Yàlla, dinañ teewlu live bi parce que borom xam-xam nga invité. Comme ni ngay invité toujours ay boromi xam-xam. Mais suba tamit xam naa ne ah.
Waaw, suba moom Suba moom Cheikh Baye laay indi bu soobee Yàlla.
Tabaarkàlla.
Dëj ko fii ñu waxtaan ci kam-kam. Moom dina neex bu subaa, moom duma ko may dara, moom Cheikh Baye. Dina nekk fii.
Non,
Moom lan la sax moom, wahabis la wala ahlu suufa la?
Moom ahlu suufa la.
Waaw, bi de nee nañ ci ay ab cheikh la, ñun ñu ne sofiyanke la, ñun mooy suñ sëriñ, ñun moo ñuy jàngal.
Mais loolu neexut de. Est-ce que xam nga ne tey wahabis yi yëpp a ngi toog suma live di seetaan ba pare dagg neen lu bari den koy yóbbu te ñoom ñu ne duñ ñëw suma live.
Xam nga lu ma neex ci Cheikh Baye Niass, moom boo ne ko ab cheikh nga ne danaan la naa nekk yëgut sax, loolu sa jugement du sama problème, waaye yow li la fi indi moom ba lañ cey génn da ngay ubbi téere yi bay bëgg a dee. Moom bu la jàppee da lay noggatu noggatu yu mën a diire, maa mën na laa noggatu 10 waxtu, yow ngay bëgg a dee, moom mu toog fi mu toog rek naan la ah, ñu ngi lay jéggalu de.
Mbiram bi daf ci boole tuuti caay-caay bu rëy rëyam yu sew yooyu ba sëgg nii ba siggi te.
Waaw, di la màggalaale nag naan la cheikh bi ñu ngi lay wormaal bu baax a baax, fekk da lay noggatu rek.
Bu subaa moom laa fiy dalal, incha Allah.
Waaw.
Mais oustaz Xaaral ma tàggatoog yow, Ibra Faty, dama la soxla benn 5 minutes balaa may tëj.
Kontaan nañ, sëñ bi.
D'accord.
Oustaz Moderne, looy tëjee?
Waaw, man de li may tëjee mooy kontaan bu baax a baax ci doxalin bi.